Mooy surtout pour waxtaan ak sunu mbokki Sénégal yi, sunu mbokku Sénégal yi, ci li nga xam ne bii sunu gouvernement bi jël na ko ci ay décision, président Bassirou Diomaye Faye jël ko. Te nag ñuy dégg ci opposition bu bees bi ay manipulation yoo xam ne yii bëgg nañoo lëndëmal xelu Sénégal yi, te loolu kenn mënu koo nangu. Te liñ ci xam nag mooy président Macky Sall, Macky Sall ma nga xam ne moo ne xaw ma sax fan la nekk, moom mooy li tubaab naan tirer les ficelles, maanaam moo leen di jëfloo, donte ba muy tukki ab yëngal loxo ca avion ba le Sénat. Loolu wax yi nga xam ne dégg nañu ko, loolu duñu ko bàyyi, ndax lañu cay wut ñoom mooy jéem a nax sénégalais yi. Waaye kuy jéem a nax sénégalais yi, sa bopp rek ngay nax, ndax peuple bu mature lañu, peuple bu mën a xàmmee liy yoon ak li nga xam ne moom ay manipulation la. Damay d'abord féliciter président Bassirou Diomaye Faye ci li nga xam ne def na ko, tubaab tuddee ko œuvre de salubrité publique, maanaam sant ko ci li nga xam ne tase na Assemblée nationale bi nga xam ne naqaru ñëpp la woon. Ndax assemblée bi moom mën nañ toog fii di ko wax ba suba, l'assemblée du déshonneur, ndax gis nañ dafa xewoon ay xaxara ki xaste ki wax ju ñaaw lu ne gis nañ ko. Metti la nag, xaste yi ak wax yu ñaaw yi jigéen ñi dañ ko sasoon. Kooku du ma méttee méttee metti la. Melunu ni li ñu gis Assemblée nationale mukk, ndax bu ñu yeewoo suba ba ngoon ñu ngi fas seen sër yi di def jom ci kër yi, di yar xale yi. Tey boo xoolee ci njàng mi muy sixième ba terminal, li ci ëpp ay jigéen ñooy réussir, sixième nag ba terminal. Ba boo demee université, faculté de médecine, bu ñuy joxe diplôme, jigéen ñi duñ des ginnaaw. Bu yàggul rek dégg ngeen ñu ne concours tari alxuraan ca Maroc, benn jigéen a ca newoon, mu jël deuxième, sénégalaise la. Kon jigéen ñi ay jàmbaar lañu, macha Allah. Président Macky Sall nag moom gisut loolu. La mu jël mooy tànn ay saagakat yu jigéen, xaxarkat yu jigéen, tegal ñu leen Assemblée nationale pendant 2 ans. Ku ubbi rajo bi dégg leen rek wala télé bi bëgg a fay. Kon loolu man personnellement lu ma naqari la. Ci suma gis-gis man masuma jàpp ne premier ministre Ousmane Sonko war naa dem Assemblée nationale mukk, masuma ko jàpp te wax naa ko ba tey. D'abord amuloon obligation pour dem Assemblée nationale. Man maa wutu woon Abdou Mbaye comme premier ministre. Abdou Mbaye ba ñu voté assemblée bu bees ca la dem présenter déclaration de politique générale. Te loolay dëgg nag, ndax député bu ci ne ñoom ñii di wax na ngeen dem xool résultat yam am ca bureau de vote. Ku ci ne dañ laa door ba nga nërmeelu ca sa bureau de vote. Ñoom ñëpp nag nanu jël rajo bi wax ne du am président groupe parlementaire bi kan la, du Abdou Mbow. Abdou Mbow waxal say résultat yow ca bureau de vote ba nga xam ne fa nga ne woon. Ñoonu la, du moom kenn nag, ñoom ñëpp. Kon président premier ministre amul pour dem di présenter déclaration de politique générale boo xam ne yoon imposé wu ko ci Assemblée nationale boo xam ne xam nañ ne ñëppay dem, ndax sénégalais yi door nañ leen ca seeni bureau de vote le 24 mars. Loolu rek war naa tax du dem, waaye la war a tax pour man du dem parce que loo yoon imposé wu ko. Kon foofu amul fenn fu mu jalgatee yoon bu mu ne dew ma, te foofu la ko waroon commencé ne dew ma, changer leen règlement intérieur, parce que looloo waroon a am, parce que ndaxte dañu jalgati woon règlement intérieur. Waaye lu ngeen mën a def it, damay xaar ba seeni morom yoo xam ne dañ leen fal ci anam yu set wecc, bu boobaa bu ñoo def présentation de politique générale. Pour man looloo doon sama position, te looloo war a am, te looloo nar a am incha Allah. Waaye Assemblée nationale boo xam ne dafa jalgati yoon ci 2 ans yi, def ci yoo xam ne yii ba ma cay njëkkee mooy report des élections. Dañoo toog wote ko, Sénégalais yi génn manifestation, ñeenti doomu aadama dee ci.
Ñoom am nañ ci responsabilité morale. Loolu it war naa tax kenn du dem di janoog ñoom, premier ministre bi du dem di janoog ñoom, ñoom di def déclaration de politique générale. Groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ñoom ma xam leen bu baax a baax, mais ñoo fi nekkoon di troisième mandat ba ñu indi fi front F24 ba am ay manifestation. Ñoom ñoo majoritaire foofu. Ñooñu mérité wuñu premier ministre di dem di présenter sa déclaration de politique générale. Ba ca topp nag, ay nuyu Boubacar Seye mi toog sama ginnaaw, doon président association des victimes de la répression. Ñu voté fa na loi boo xam ne bii nag mooy la loi d'amnistie, pour ñu noppi ci ñi nga xam ne ñoo boom suñuy doom. Ñetti raison yooyu war naa mën a tax président ba nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye war a tas assemblée, tasat, waaye nag ba di def déclaration de politique générale. Loolu pour man lu leer a leer a leer la. Man dama jàpp ne, man personnellement dama jàpp ne assemblée bu ñu amee assemblée bu bees, li ñu war a def mooy loi d'amnistie bi ñu dal di ko supprimer, abroger. Bu ko defee ñi nga xam ne ñii ñoo rey, boom, torturer, tëj, ñu ñëw toog faire face à leurs responsabilités, kaw nag ba ci suuf, ndax loolu la droit pénal international wax. Danañu topp ñi nga xam ne ñoo tiré, ndax gis nañ leen, télé étrangère yi ñoo leen filmé, ñu daw dugg ci permanence APR. Ñenn ñi gis nañ ay ñoo xam ne ci mbedd mi leen yoroon, newoon yori gànnaay, daw dugg ca permanence ba. Loolu du man maa ko wax, télé yee ko wane, télé étranger. Waaye ñooñu am na ñu leen jox ay ordre, ña joxe ordre am nañu patron ñoom ci seen bopp. Kon droit pénal international li mu wax mooy chaîne de responsabilité, moom la ñuy topp. Képp ku ci am responsabilité nga ñëw teel répondre de tes actes. Kooku nag man suma position personnelle la, parce que nag militant des droits humains la ca ba may ndaw ba léegi. Ñu war a xam aussi ne Assemblée nationale bii nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye, ñu du ñu noppi di ko sant ci ni mu ñu noppalee, débarrassé ñu ci liñ doon gis ci télé yi. Assemblée boobu nag, nañu fàttali suñu mbokk yi bu baax ne ministre des Finances bi mu ñëwee ne dafay indi projet de budget, ñu tuddee ko loi d'orientation budgétaire, mooy ministre des Finances day seet kopparu Sénégal, war a waxtaan ak député yi ci ñaata lay def ci éducation, ñaata lay def ci santé, ñaata lay jox voilà liggéeykat yi, ñaata lay def ci mbay, ñaata lay def ci napp gi, ñaata lay def ci industrie, ci élèves yi, ci étudiants yi. Maanaam daal mooy dépense su Sénégal. Jàppe leen rek ne benn borom kër bu yor dépense war a ñëw, ñu ne ko doo fi waxe, tëj Assemblée nationale. Loolu la assemblée bii nga xam ne moom la ñu fi jële, moom la def. Li mu wund mooy ñoom ay soxlay sénégalais yi du looloo leen intéressé. La leen intéressé mooy politique politicienne. Ndax bu fekkee ne sénégalais yi rek la tax a jóg, ñu indi budget, waroo seet ndax yow APR nga bokk wala Pastef nga bokk wala feneen nga bokk. La nga war a seet mooy nañu toog waxtaan, ndax lii nag moom du politique. Lii jigéen ñi nga xam ne wala dañuy matu war a dem ci dispensaire bu baax, ci lii lañ koy lijjantee, ci loi d'orientation. Étudiant ba nga xam ne war naa dem jàngi, ci fii lañ koy lijjantee, ci loi d'orientation. Ba ci baykat bi war ci loi d'orientation. Tollu bitim réew, gis dégg ngeen ko ci presse bi sax, yore téléphone am daf na ñëw, dafa war a ñëw, am na droit def politique, waaye na teg la ka tubaab ya def, ndax tubaab ya lay liggéeyal. Loolu it danañ wax ak tubaab bi bu baax a baax. Soit day def politique Bàyyi seen poste. Loolu sax man mosuma ko gis, ab président africain boo xam ne ëlbatiku nga dem di liggéeyal ab président tubaab. Ak ñun fi ñu jaar ak tubaab yi, fi Sénégal jaar ak tubaab yi fii, suñu chef de religieux yeeg, suñu jeunesse beeg, suñu ouvrier de Thiès yeeg nangam, suñu président jiite ñu, ëlbatiku teg ndomb tànk li ñu dindi ko ndax dafa pare, donte bëggoon naa continuer, ëlbatiku dem nekk employé wu président wu tubaab. Ku ko waxul it naqari na la. Kon ñoom la ñu def ci Assemblée nationale ba nga xam ne dañu fa am seen majorité artificielle, mooy li ma wax, ñoom ñëpp dañ leen a dóor ca seeni bureau de vote. Ñu dal di convoqué premier ministre Ousmane Sonko le 11 septembre. Li tax may expliquer lii dafa baax, ndax lu ne dégg nañu ko fi, ndax bëgg a yàq ay diggante. Ay diggante boo fekkee mu am, boo dee jullit da nga ciy wax lu baax wala nga génn ci. Ndax donc c'est important ñuy wax ak sénégalais yi li xew. Le 11 septembre ñu ne yoo yaay dañuy daane gouvernement bi. Xam nga dégg naa wax naa leen sànq ne dañu ne loi d'orientation budgétaire, maanaam waxtaanee na nu nar a liggéeyee Sénégal ak koppar yi fu ñu koy yóbbu pour année bii ñëw, ñu ne du fi amee. Waaye pare wuñ ca loolu de, ñu ne dañuy daane gouvernement Sénégal, motion de censure, def ko nag ci anam bu illégal. Ñu dégg ci nag kenn xamul, ñoom am na ku ca ne ca ñoom mais séance su fiiriir fiiriir lañ koy def, fiiriir xam daan fiiriir a jën ca bu njëkk ba, ku ko waxoon ca pénc dañ lay génne dëkk ba. Xam ngeen li ma wax naan nit bu ñëwee danañu ko dogate fiiriir ko, boo ko waxoon ca bu njëkk ñu génne la dëkk ba, foofa yépp dootoo fa ay say bagage ngay jël daw. Waaw, loolu la ñuy doy Assemblée nationale. Kon ka doon wax loolu moom, wax dëgg Yàlla, wane na extrême médiocrité de l'Assemblée nationale. Te ci choix wu président Macky Sall dañ fàttaliku na mu ñëwee am ku ñu dindi ko jigéen pour indi ko. Loolu ci li gën a metti soxna yi Sénégal ci la bokk, ndax meluñu noonu, jegewuñu noonu, mel noonu. Kon c'était d'abord illégal seen 11 septembre boobu. Président Bassirou Diomaye Faye jël ay matuwaayam yi nga xam ne moom la ko yoon jox le 12 septembre, mu dal di dissoudre Assemblée nationale, mu dal di jeex. Ñu sant ko ci bu baax, ndax wax dëgg Yàlla mu taalee rajo bi, télé bi ba na noppalu tuuti. Donte sax président Bassirou Diomaye Faye ba mu tàmbalee, la mu njëkk a def mooy wane ne moom père de la nation la, ndax père de la nation du ci ay at, ci suffrage yu sénégalais yi nga koy doone. Sénégalais yi fal ko, mu war a tëddee njaaxanaay, war a jox ku ne cër, ku ne respect, ñépp nangul ko nag. Ca la jëlee muy président bi nga xam ne mooy HCCT, présidente la wala président Conseil économique, social et environnemental, ne du leen laal. Ba ci xam naa sax ñun ñii ci ay partisans duñu comprendre, mu ne du ma ko def parce que ay kilifa lañu, war nañ fee mën a toog ba ñu dem Assemblée nationale, ba am Assemblée nationale bu bees. Comme sunu projet mooy tas ñaari institution yi, man duma kuy toroxal doomu aadama. Xamuñu ko, xamuñu esprit bi nga xam ne seen bopp lañ tuddee républicain, waaye li ñu fi def bopp ba tey dara du ci républicanisme, ñëpp xam nañ. Mu dal di nag jël ay matuwaayam ci fulla ak fayda, parce que noonu la mel, dal di dakkal lii, dal di leen ñoom it jëlee, parce que bu desul nag lu dul fulla ak fayda, ñoom ñooñu toog foofu.
Wane esprit de dépassement, cër boo joxoon ñi jiite woon institution yi, waaye seeni parti ñoo ko comprendre. Nit nag boo koy defal teraanga, boo xamul buur saay na, nga ne ko buur def na noonu.
Te muy dëgg.
Kon loolu mooy li nga xam ne lii moom la président bi def ba mu gisee ne ñii nga xam ne nag ñoom la na amal affaire. Te nag buñ dee ay Sénégalais rek bokk Sénégal, ñun ñëpp mën nañoo bañ a bokk ay opinion. Ñii dañuy bokk opposition, ñii bokk pouvoir. Ba loolu laa mës a gëm, mësuma d'accord ci ñuy écraser opposition, baaxul ci démocratie. Waaye ku ne da ngay jiital esprit de responsabilité. Esprit de responsabilité moo doon mooy nga doon ab kilifa, bu góor wala bu jigéen wala bu mag wala bu ndaw, aajowul. Yow na nga doon kilifa ca la nga xam ne moom la la askan wi dénk, nga xam noo war a taxawee, noo war a waxe. Président bi moom doxal loolu, ñoom nag comprendre ñu ko. Ña nga woon ca politique politicienne bi, danaa dugal bii article, danaa def motion de censure, da yéen budget sere réew mi du ngeen ko fi waxe. Mais il y a mis un terme. Ñu ngi la ciy féliciter, président. Loolu mooy li am, ndax lu ne dégg ngeen ko fi, oui, affaire kàddu la, et cetera.